Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xam nga yow lan laa lay yëgal, jàppaloo ji jënduñu, jënduñu tey, jënduñu suba. Toogal ci sa place su mag jooju nga liggéey. Wax naa la ko, jënduñu. Bàyyil boo joteeg sa mag gi rek mu dàq la rek, wala nga mer gedd dem ca kër ga, ñëw sa ñaari robu mayrus wala ñetti mayrus, naan ku ngeen àndal ba mel ni yëg, ku ngeen àndal ba mel ni yëg. Jënduñu dara, ñun dañoo sonn sonn ci robu mayrus yi. Da ngay génn feneen, demal ci jasneer yi ak ganilaay. Xaalis bi nga sàcc, demal nga jënde ko ay jasneer ak ay ganilaa, nga ñëwal ñu ay robu jasneer ak ganilaa. Bu joteeg mag gi rek nga ñëw ñetti mayluusam rek sol ko nag, naan ku ngeen àndal ba mel ni yëg ki fi yàgg ak nit ñi bëgg, nit ñi di la yërëm ak di la nangam. Doo toog nga liggéey te nga bàyyi gedd yi ngay gedd dama ko ñëw, bu yàggee nga soof nag. Ah, suñ la waxal yow a yow it sikk nga torop ni taat bi bañu sëy ba waxee ñu naan duy wax duy wax. Ah, ci vol boo sàccee ñu jàpp la kay, da ngay dàqatu sax ay fan, waaye ñu jàpp la nga sàcc ba pare nga bëgg a rey nit ñeeg rob may lu 8000 francs, 7000 yi nga xam ne soo ko fóotee 2 fan rek mu furi. Jënduñu dara laa wax, jënduñu, jënduñu. Demal nga toog liggéey, wala nga toog ci buntu place ba di jooy ba jëlaat la. Bii yoon moom kenn du la faale, jënd kenn jënd, jënduñu dara. Rob 8000, 7000, 5000 yi nga xam ne boo fetee mu yàqu, mu naan ku ngeen àndal ba mel nii, kenn àndut ak yow. Jënduñu dara, ah, jënduñu.